Alors la rubrique Un jour au Sénégal, un jour dans le monde danañ ko am dans quelques instants, mais en attendant, Cheikh Tidiane Diawo, ñu ñëw ak yow ci xibaar yi. Alors xibaar yi ñu doore ko ak li nga xamante ni moom mooy d'ailleurs jafe-jafe yi nga xamante ni maire bu Jakartamanu Kaolack yi ñoom manifesté nañu ci ni mu gën a méttee nag ca Kaolack kon ni ki démb.
Ñoom fësal nañu seeni mécontentement ca mbedd yu Kaolack yi di protester contre mesure yu bees yi nga xamee ne autorité gouvernementale yi ñoom ñoo ko jël ci wàllu immatriculation deux roues yi. Nee nañu daal duñu ci dal ndaxte dañ leen waxoon yi fi day gratuit, waaye mujjul demee noonu. Ca Sédhiou sax ñoom ña fa nekk ñoom nee nañu suñu dépensé li ñu leen laaj yëpp, li ñu leen nar a laaj yëpp dina dem ba yegg ba 350 000 francs sax. Dégg ngeen ci sànq Bakary Konté. Dañuy wax ci conseil des ministres démb ak coppite yi fa am. Jean Koné moom la ñu fal directeur général des impôts bu bees. Démb la woon, moom mi ngi nekkoon directeur du renseignement et des stratégies de contrôle fiscal. Conseil des ministres sax innové démb ni dañu am communication bu bees. Dégg ngeen explication yi nga xam ni Moustapha Sarré nekk porte-parole gouvernement bi joxe na ko. Ñu wax ci intersyndical liggéeykat yi nekk ci secteur primaire, ñoom nag déposé nañu démb ab préavis de grève ci table ministre fonction publique ngir rek fexe ba nguur gi respecté engagement yi mu jëloon ak ñoom. Liggéeykat yooyu daal ñuy naqarlu tekk tekkaaral bi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci seen ministre de tutelle, Soxna Dieynaba.
Jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw national bi ñu dem xooli xibaaru bitim réew. Ñu doore ko, Cheikh Tidiane Diawo, ak Tchad. Tentative coup d'état la ñu nemmeeku foofee ca N'Djamena.
Waaw, démb nag Tchad yëngatu woon na si wetu palais bi fa mu nekk présidence. Suñu sukkandikoo ci porte-parole gouvernement ba, nee nañu daal lu toll ci 19 nit faatu nañ ci, 18 yi ci assaillants yi la, maanaam ñi nga xamee ne ñoom ñoo ñëwoon songu ci ay côté 20h15. Ay militaires yu bari nag yoo xamee ni dañu leen déployer ca mbeddu présidence ba, dàqe ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñëwoon songu leen. Ay tiir yu tar sax lañ doon dégg, waaye bi ñu demee bay booru 21 heures nee nañu yëf yi àndoon ak tekk tekkaaral yooyu nag mi ngi am ginnaaw visite ministre chinois des affaires étrangères foofu ca Tchad, Wang Yi, nga xamee ni gise woon na sax ak njiitu réew ba di Mahamat Idriss Déby. Fële ca Gabon la ñuy dem. Foofu nag jëna ba ñeenti opposant ñoom daal dañoo yëkkati seeni kàddu di naqarlu engagement yi nga xamee ni nee nañu comité pour la transition et la restauration des institutions, ñoom engagement yi ñu jëloon dafa mel ni dañ ci génn. Ñoo ngi koy naqarlu di exiger nag militaires yi bu ñu bokk ci élection yi nga xamee ni dinañu ko amal su transition ba jeexee foofu ca Gabon. Ca Liban, foofu parlement libanais bi nag tey jii dinañu daje ngir rek fexe nu ñuy fale président de la République bu bees ginnaaw vacance du pouvoir boo xamee ni duré na 2 ans. Dinañu xool nag naka la ñuy def ba trouver successeur kii di Michel Aoun, nga xam ne moom moo fa nekkoon président, mandaam jeex depuis octobre 2022. Ñu jeexalee ko ci mbirum Amérique ak incendie yu doy waar yi nga xamee ni moom la ñu fa nemmeeku depuis démb, bërki démb sax. Autorités yi ña ngay artu habitants yi nga xamee ni ñoom ñoo dëkk ci Hollywood. Hollywood nekk quartier bu bakkane foofu ca États-Unis, nga xamee ni ñi nekk ci cinéma yëpp foofu la ñu leen ràññee. Foofu nag yëf yi ma ngi fay yàq ay kër. Actrice boobu sax di Paris Hilton, moom nee nañ këram lakk na ba jeex.
Ñoom nag daal nee nañu ña fa dëkk ñëpp nañ fa jóge, ndax fi mu nekk nii danger bi taxaw na, c'est permanent, ba tax na zone bi dañu ko mujj aay public bi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw lakk-lakk yi nga xamee ni ñoom ñoo amoon ca Los Angeles, sa foofu tamit mu def ay dégâts yu doy waar, soxna Dieynaba.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo. Lu jëm ci lakk boobu nag, incha Allah danañ ko rek daal di suivre, indi leen ko ci suñu yeneen ci xibaar. Léegi léegi nag météo. Alors lu ñu mën a jàpp ci.